Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam. Te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné incha Allah, mënoo ci dara.
Kii xaalam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.
And when I feel like this, I'm
Na xam ne am na combat. Lu leer laa lay wax, Lamine. Kii bi yaakaar ne combat bi de moom day yomb. Barki maam Cheikh Fall, mu ngi nax boppam, te ku ko wax ku ne yaa ngi nax, yaa ngi koy nax. Nga dem liggéey.
Am yëpp ci àdduna, kii moo ci gën a ñàkk sens.
Foo teg loolu?
Kii respecté, kii du respecté wu ma ko.
Danga ko respecté.
Respecté wu ma ko, jéemu ma ko respecté. Kii ku ma conseil ci moom sax, li may conseil du ma ko def.
Na jaar nii, ma jaar ne, ñu daje fii man ak moom national.
Lu mu liggéey doyul.
Man sax lu ma liggéey doyul.
Sama ñeenti soxna yi laa koy booleel, ñu duma ko daan ko. Attaqué koñe gagné incha Allah, mënoo ci dara.
Kii xalaatam lay wax, Lamine, man.
Dégluwu ma ko, jéemu ma ko respecté. Barke alxuraan, bu arbitre sifflé ma dàq ji ko, day daw, dama koy jàpp daan ko. Billaahi, dama koy jàpp daan ko incha Allah rabbi. Kii maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Diggante Fass ak Thiaroye wala Fass ak Lamsar yëpp benn la rek. Coly Faye numéro 2 ak Pape.